Xamante ne ni am na ko ci daal di expliquer aussi Sénégalais yi nga xamante ne ni ñoom la jiite li nga xam ne moom moo di taxawaay. Ñu gisaat beneen nomination moom Awa Bokar Ly. Waa Pastef yi mun nañ wax ne ñëpp, rawatina jeunes yi, ku ci nekk génn ne d'accorduñ ci, même ñi nga xamante ne nii ñu ngi doon apaiser bi passé ci mbirum Samba Ndiaye. Cette fois-ci ñoom dañu tapé sur la table, wane ne d'accorduñ benn yoon ci nomination bi. Saa Wolof, est-ce que lii bu ñu ko continuer également du nekk luy répété wu à chaque fois?
Ñaata poste la président nommé gun? Ëpp na 300. Ci ñaari poste rek.
400 la waaye.
Waaw, 400, waaw, voilà. Ci ñaari poste yooyu la ñu wax. Léegi nag dafay laaj lu tax ñu nommé ñi ñëpp. Ñaari poste yooyu rek jur coow. Ca bu njëkk ba it am na lu mu waxoon, mooy nangul na kenn ku ci nekk mu am xalaatam. Parce que loolu mooy réew mi. Réew mi feeg ñu ngi koy toog rek sañ a waxante suñu xalaat li ñu metti. Xam nga dafa am loo xam ne bi Abdoulaye Wade ñëwee Sénégal dafa am lu mu wane. Bi mu gisee amoon na ay manifestation yu daan am ak lu baree bari, mu ne dafa am ay dëkk asiatique yi. Suñu amee lu leen naqari, au lieu ñuy ñëw di taal ay bis wala nangam nangam, mu ne dañuy takk ay sagar yu xonq. Te ànd ak noonu ñuy takki ay sagar yu xonq, keroog la ñu gën a liggéey. Bi mu ko defee da ngay gis dëkk lu mu néew néew néew, lu mu sori sori sori, am ñoo xam da ngay jóg sax war a laaj courant bu fa ñëw wala ndox mu fa ñëw, nga génne takk ay sagar yu xonq. Mu nekk ci wax duñu ko nangu nangam nangam. Suñ paree ministre yi saafara ca lañ ca mën a saafara. Loolu gis nañ ko, dafa mujjoon boo doon seetaan Walfadjri sax day mel ni loolu ngay gën a gis. Loolu nag jàmm rek la. Nan la def ak président bi ñëw ne damaa dal toñe, du ma gis lu xonq, boo solee fii lu xonq ak lu bulo laa yemale. Mooy nekkinu buur woowu, nekkinu nekk ci kaw jàppe nit ñi ay mbaam. Loolu dafa xewi. Te loolu ki ko fi doon jéem a def, bi mu ñëwee Sénégalais yi dañ koo wan bi muy dem ay dàllam sax ñemeetut a taxawaat ci réew mi. Te gis nga population, yow njiit li, loo leen jege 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 doyut, loo leen respecté doyut, te seen ay aspiration foo nga nekk dañ la faa teg. Ku nekk am na ci xalaat. Xalaat boobu nag sant nañ Yàlla bi ñu amee président boo xam ne malgré loolu dana nangul nit ñi seen xalaat, même bu continuer di ko defit nit ñi mën cee ànd ak moom wala nangam. Mais lu ci mën a am rek mooy nit ñi ñi ngi feeñal seen ñàkk ànd, te kenn ku ci nekk bu nit ñi feeñalee lañ ci ñàkk ànde da nga gis ne mën nga koo mën nañ cee nekk. Fii muy nitu Pastef ak nitu APR ak yëpp a ci yam. Kilifa da ngay xam ne kilifa nga. Sooy bëgg mbir wala ngay wut mbir nga koy wur ci ngor, diine ak loolu taxaw. Fii ñaata waa APR ñoo fi nekkoon contre projet bi, dafa tax ñu taxé Ousmane Sonko naka su dul noonu. D'ailleurs sax résultat yi fi mu amee ñoom ñëpp la fenloo, commençant par ci juge d'instruction bi nga xam ne dafa taxawoon instruire dossier bi pour wane ne viol ak nangam ak nangam lu tukkee ci mbir mi feni kese. Mboolem mag ñu ci masoon a wax nag wala téye seen kàddu waroon cee wax wana wax ne lii du yoon, parce que la Sidi Lamine waxoon kilifa diine yi la doon waxal de, dane wax leen ko ko ca kaw gàmmu ku cey du ma ko fàtte mukk. La nga daan gis Ablaye Wade def ko nga ne gis naa lu doxul dëgg, soo gisee Macky Sall def ko nel gis naa lu doxul dëgg, wax leen ko ko ca kaw. Kon bu ñu waxee intellectuel, muy borom xam-xam wala kilifa, dañ lay séentu ci réew bu ñu yeggee fenn fi nga mën a taxaw wax nit ki ngay wax dëgg. Kii dafa gën Boris Diop wala Bougar Sarr wala Khadim Bamba Diagne wala yeneen ak yeneen intellectuels yi wala universitaires yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon bay taxaw tey di jël ay fenam di ko fen ci nit ñi. Dama lay jox benn kii boo xam ne le 26 mars la 2021 dafa ne alerte Sénégal. Li mu doon wax mu ne il était nu mu tuddati da ngeen may fii li mu doon waxee ci violence yi. Dafa wax benn bu njëkk, daf ne alerte, alerte, restons vigilants. Mu ne les stratégies des terroristes présents au Sénégal se déroulent en quatre phases. Ne un, attaquer les brigades et gendarmeries, les postes de police pour avoir plus d'armes et neutraliser les forces de l'ordre. Mu ne deux, attaquer les supermarchés et stations pour que la population sort pour faire des pillages, craignant ainsi des pénuries de tout ordre. Mu tegaat ci ñetteel bi, mu ne se camoufler dans le foule Pour le pousser à aller dans le sens de la déstabilisation du Sénégal. Mu ne quatre, tuer des manifestants ou des opposants pour ainsi accuser nos forces de l'ordre. Muy feni kese. Mu ne galvanise ainsi les foules vers un seul objectif, le chaos. Muy feni kese. Mu ne qui sont-ils, ces terroristes? Mu ne ils ont été recrutés par un ancien tueur sénégalais qui avait participé à l'assassinat d'un magistrat dans les années 90. Mu ngi ci jublu Clédor Sène. Day fen ba tey. Mu ne cet ancien tueur qui parle beaucoup de pétrole a été arrêté récemment par les autorités sénégalaises, mais la disposition qu'il a été déjà en place fonctionnait. Mu ne des mercenaires à la solde de multinationales pétroliers qui en veut au régime actuel, ca Macky Sall, ma ngay fen ba tey, d'avoir fait vouloir son espoir explorer le pétrole sénégalais dans les éléments armés par l'MFDC qui ont été chassés à leur base à qui ont rejoint Dakar. Muy duuli kese ba tey, ngeen baal ma, noonu laa ko mën a waxee, parce que lu mel nii ku ko jël, non, xam nga tey lii ku ko mën a wax ay nit, ay doomi jàmbur, 80 personnes. Man su may wax lu ma naqari du ma saaga, mais kàddu yañ ca war a teg bañ xam ne kii li muy wax ay fen la, dama koy wax. Parce que fii nekk fi di complexe yenn baat yi, gis nga baat yi sont des ay mots yu ñu tànn pour kenn ku ci nekk suñu waree wax ak yow ci njekk, wax kook yow ci njekk. Sëñ Tuubaa dana yar du càggane jikko yiñ la kii yëpp dañ koo làq, dañ koo dindi ba mu jeex, mais dañ koo làq fu làq yeggul. Bu nit man manee ba yegg ca matu koo bañ a wan. Kii beneen problème bu ma am ak moom, nga xam ne personnel, dañ ma mas a jox ay wax yi yoo xam ne daf ko wax. Temps boobu dañ ma jiital ci sàmm suñu batit, mooy préserver nos valeurs culturelles. Mooy bi ñu Ibrahima Aïdara saaga wolof yi ne nit ku ñuul mooy li yées nangam naa, parce que am na ñoo xam ne ci loolu lañ doon xëcc askan wi, population bi, ci lañ doon xëcc nit ñi di leen ci yóbbu. Bi ma demee, dañu dem civilisé, dem porter plainte ci Amadou Diouf, faalewuñu. Mais ci boobu ci la ñu constitué groupe bi. Ma ko waxee, dama ne leen ñun mënuñu am lu ñu naqari des wolof ñuy def benn mouvement wala dara pour ay wolof seq ko. Dañuy def mouvement boo xam ne joolaa yi ñu ngi ci, balant yi ñu ngi ci, pulaar yi ñu ngi ci, lépp ak lépp. D'ailleurs sax ki yore suñu wàllu ci affaire juridique ak suñu côté communication, ñaar ñëpp sont des Haalpulaar. Am na koo xam ne ci wàllu protocole weeg yeneen sécurité yi joolaa la. Am na ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sont des séeréer. Loolu bi ñu ko defee dajanteeg jamono yi ñu génneel ma luwaa ji ndaw si wax, mu ne toutes les personnes valeureuses de la société sénégalaise vient du Fouta Toro. Mu ne di cet érudit, c'est en effet le cas d'El Hadj Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba Ba. Day fen. Sëñ Touba santut Ba, Mbàkke la sant. Yaayam bi sant Bousso, man nga ne Bousso ci pulaar la comme ñëpp, mais ma Bousso mi baayam, ndayam mu ngi tudd nan? Ma Bousso Awa Mbaay. Ma Bousso di doomu Awa Mbaay. Lii lu mu wax fii yëpp lu dul dëgg, ethniciste, raciste.
Moom mooy motiver tey jii yow.
Waaw, léegi bi ma ñàkk a ànd ci pal bi.
ñàkk ànd bi nga ñàkk ànd
Léegi ñu ñëw ci CNRA. CNRA ci seen article 3 bi, président moo koy nommé. Dégg naa Fadilou Keita taxaw di layam layami. Premier président mooy tànn président bi. Ki ci topp muy koo xam ne dafay jógee représenter féministes yi, ñoom ñoo koy proposer. Troisième bi muy personne ci communication audiovisuelle. Quatrième bi dafay nekk koo xam ne mooy représenter milieu des arts. Ki ci des mooy milieu des lettres. Keneen ki ci des universitaires yi, ñoom ñoo koy tànn. Keneen ki droit de l'homme yi, conseil de la jeunesse et personne de troisième âge. Waaye ñii bu ñu tànnee nit ba mu yegg si, président war naa mën a taxaw ci probité morale am. Kii problème bi ñu am, waxuñu sax li mu saaga Sonko wala nangam la, mais ñi mu taxé. Président Diomaye wax na ko barki démb. Sénégal mënuñ fi régler problème mu tirailleur yi fi nekkoon, nga xam ne 80 ans ci ginnaaw wala 100 ans, 200 ans, 300 ans, di fàtte lii fi mujj xew. Mais fàttali ko lii fi mujj xew, ku gimit ni texte bi Taxé nit ñi de ay nangam ak nangam, feni kese, ndax lan? Lu neex benn nit. Kooku amul moral, du nit ku baax. Ku mel nii, même bu doon tey féministes yi ñoo la ko proposé wala keneen ak keneen, nekkul ne lu ñu la proposé bu boobaa président da jikki non bañ lay proposé nga xool nga ne leen proposé waat leen ma keneen.
D'accord, ci loolu yemul ci président. Parce que ñu ngi koy wax décret bi. Moom président moom moo ko rek jël, mais également le premier ministre moom moo koy contresigné. Même bu fekkee ne sur proposition la, am na fu mu jaar.
Ma ne bu amee fu muy jaar, muy ministre bi yor wàllu ci ban côté la jógee, yaakaar naa télécommunication moo ko war a tànn. Mais kooku moo war a xool li muy joxe. Xam nga tey président mën na laa fal ba noppi doyloo, defe na yow liggéey bi ci yow def nga liggéey bi ci war yépp. Nga war a tànn tànn goo xam ne bu ñu yegsee ñu teg. Mais dama wax ne beneen kuréel tey, xam nga jamono bi ñun ñëpp on est sur GAFAM, muy Google, Facebook, Instagram ak loo mën a wax ña nga fa. Tey suñu lépp la représenté. Il suffit benn simple claque ak ci ñoo xam ne tey bu dee Amérique, bu la président waree fal comme vice président bi wala ñi nga xam ne tey ñooñu dañuy def ci yow enquête de moralité wala lu mel nii nga xam ne dafay réguler. Léegi soxna su mel nii ci conseil de régulation audiovisuel fa la war a nekk. Mais ku wax kàddu yi, yow ci boppam kàddu yi dañ la cee war a fekk ne la fa nga ko jaarale moo xam support bi kàddu yi warul jàll, te booba jàlloon na bu fekkoon daf ko waxoon ci télé wala da ko waxoon ci rajo. Te pourtant léegi moom lañ war a tànn mu bokk foofu. Léegi ministre bi fi may waxee mooy waroon na ko tànn, tànn ko. Président waroon na ko tànn, tànn ko. Man CNRA ci boppam, gis nga li fi jëlee CES, Conseil économique social environnemental, ak yeneen i kuréel ak yeneen i kuréel, président dindiwu leen fi parce que dafa jàpp ne baaxul ci askan wi, dafa jàpp ne day lii nangam nangam. Man kuréel gi bu ñu ñëwee, ministre des télécommunications li mu jël ci journaliste fii laa toog, man xaaruma ba naga ni doog a wax ne Aliou Sall d'accord ma ak moom. Aliou Sall, yow xam nga ne toog nañ fii, ma ne la code de la presse du ñu ñëw fekk code de la presse bu bon, ñun ñëpp ñu jàpp ne dafa bon. La ñu war a def mooy jag-jagalaat ko, jubbanti ko comme li ñuy wax ba pare doog koo càmbar, doo ko wax gars yi ne leen ñëw leen, parce que ñun xam nañ ne code de la presse boo demee ba ca article 18 bi nii may ŋàññee soxna si tey, est-ce que xam nga ci article 18 bi yow bu ñu ko appliqué à sa rigueur, yow Fatou boo toogee di ko ŋàññi yoon jàppalu la boo ŋàññoon góor jigéen. Mais lu mel noonu baaxul. Beneen bi mooy nga ñëw ni ngeen di amee carte presse, xam nañu ne yow boo jàngee ba pare xanaa li taxaw def li nga war a def yëpp ci ngi lañ la war a décerner carte presse bi. Carte presse boobu war laa mën a jural nit yi jël la. Mais dañ ne la da ngay nekk ci presse bi exercer fa ba noppi doog a am nangam. Ñu ñëw ne la da nga pour nga am rat c'est faaw mu am 10 ans d'expérience. Mais boobu xam-xam mooy lan? Mais ñun ndegam ci code de la presse la ñuy laaj loolu. Xanaa kon président de la république bi war a jiite yëpp tey dañu war a def ku am 74 ans comme Wade, parce que bu fekkee ay at moo war a tax ñu yegg, wala koo xam ne bi mu dalee nekk ci nangam 20 ans ci Sénégal boo xam ne dale ko ba ci suñuy maam ak maamaat ay gone lañ, ñoom Thierno Souleymane Baal wala nangam nangam. Gis naa koo xam ne nee na lu muy wax ne ma saa wolof sa yaay pula, mais bien sûr, mais kii bu fekkee ne sama yaay dafa def lu dul yoon, mais dama war a taxaw dénoncer ko.
D'accord, léegi tey ñu gis la nga wax surtout ci fi nga xamante ne ni fa la bokk mu di CNRA ba tudd le ministre Alioune Sall. Tey jii responsabilité yi da nga ko bëgg a partager entre ñi ko proposé, le président mi jël décret.